Maa ngi ko dégg mu dugg seen TV di def ay kàddu témoignage ci sa doom joo xam ne nee na moom seexu màkkaam la, te fu mu ko mos a fekk teral na ko ngir yonent bi. Kon sëñ Moustapha, bég nañu mbaay, kontaan nañu, yàlla na Yàlla fay la li ci yiwu njaal daal lépp, yàlla na ko Yàlla defal la ko. Kii mooy yaayam, kii moo jur Daba Boy.
Woo na ma ci suba.
Xaar leen, doo leen ñu may tuuti. C'est bon, demal, demal.
Mani Cissé, ñu ngi leen koy jàll. Woo na ma ci suba, yaayam mu jaar ci laxaat ñu dëkk Tëngéej. Mu ne ma: "Papa, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi sama kër Tëngéej la ay tey." Mu ne ma: "Dama bëgg nga ñëw léegi, sama doom dalaa bëggoon ngir yonent bi." Ma ne ko: "Sama seexu Màkka la, am na ñaari yoon Màkka maak moom, ma moon cofeel ci man ngir tagg may tagg yonent jaaw jaal sama tur. Cissé, yaa leen gën la ma daan wooyee, fu ma gis yaa leen gën, fu ma dajeek moom. Mu ne ma: "Booy woo yonent li may yëg du ma ko yëg ci kenn." Kooku nag moom la suñu borom jël tey. Mu doon sama soppe, doon sama xarit ngir Muhammadu Rasulullah. Kon maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa teeru. Cissé, maa ngi la koy jàll. At mu jot bu ñu daan tasee ci kër du Njaay Mbeng, sama gàmmu gi daa fecc ba Moussa Mbaye, loo woo ma fecc ko tey, loo yor rek ma fecc ko sa kanam. Te Yàlla bëggul lu bon, lu baax la bëgg. Yàlla na ko Yàlla yërëm ci daraja yi lii la bëggoon de, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Yaay Daba, Daba Rasulullah la ko daan wooye. Jëmm jooje yal na dajeek yërmande Muhammadu Rasulullah. Maamadat yàgg naa bëgg yoon ca la Muhammad. Fatratun min rusli ila basharat hawmaha bikal anbiyaaw. Yaay Daba, jëmm jooje yal na dajeek yërmande Muhammadu Rasulullah. Tatabaha wooy, yàgg naa bëgg yonent bi, mooy xaatimi nabinaay, di sama seexu magga ñaari yoon wa imaamul mursalin. Ay Daba Rasulillahi la ko daan wooy ci darajey Muhammadu Rasulullah. So soppey waaja maamadat, ku baax bu dee ñu jooy ko. Fadratun mina rusli illa basharat hawmaha bikal anbiyaaw. Yaay Daba, yal na dajeek yërmande Muhammadu Rasulullah. Tatabaha wooy, ku baax bu dee ñu jooy ko. Bikal wusur watas moo bika aliyaaw wabada wa wooy aliyaaw. Yàgg na ma wormaal ngir Muhammadu Rasulullah. Xamoon na lii dina ñëw. Ay sama gaañi, nelaw ngeen, nelaw ngeen, waaye ñi ci biiru suuf ñoom day nelawuñu. Ñi laloo suuf, sangoo suuf, ngeganoo suuf, ndox di dal ci seeni kaw, ñoom day nelawuñu. Ay ñun fu ñu jëm cey bi la bis, ay ñun fu ñu jëm cey bi la bis. Koo masa xam gis ko ci tiis, ñu Yàlla xam ne Yàlla mooy borom jaam ñi, Yàlla borom jaam ñi. Malaaka mu réy réy lay yabal nan la: "Jógal, tey la sa bis, jógal, jógal, jógal." Ñu xam ne Yàlla mooy borom jaam ñi. Si kër sa jib nga tàggu kër, ñu jëlal la kër, yóbbu la kër. Wuute ngi nii ci ñaari kër, ñu xam ni Yàlla mooy borom jaam ñi. Ay ñun fu ñu jëm cey bi la bis. Koo masa xam gis ko ci tiis, ñu xam ni Yàlla mooy borom jaam ñi. Yow nga toog a toog ba 3 fan, nga dal di mel ni meddub tan.
Yu tan ya wër ci benn bu seen, ñu xam ni Yàlla mooy borom jaam ñi. Ana taax ya, ana alal ja, ana kattan baak taar ba, ñu xam ni laaw mooy borom jaam ñi. Ay ñun fu ñu jëm cey bile bis, ay ñun fu ñu jëm cey bile bis, koo masa xam gis ko ci tiis, ñu xam ni Yàlla mooy borom jaam ñi. Bu dee doon jaas yoon ci Yàlla Muhammad du dem ba ñu subaana dee. Yaay Daba, Yàlla na gisee gi yonen wa mu ay yene. Yàgg naa bëgg yonent bi ka shamsu min ka mu diyun. Ana ñu ko bëgg? Asfarat anu laylatul xaraaru laylatul mawlidi lazi. Ku baax bu dee ñu jooy ko. Laylatul mawlidi lazi. Ay waay, laylatul mawlidi lazi. Te mooy yonent bi, mooy kaana li diini sururuna bi yawmi wasiyaaw. Ay sama rakk ji, yal na dajeek yërmande Muhammadu Rasulullah. Yal na ko teeru. Sama xol sedd na, papa. Yéen a baax doom. Yàlla bu ko cat jiitu.
Amin, amin ya rabbal Mustafa, amin.
Sunu borom rek a mën lii.
Sëñ bi tamit.
Sunu borom rek moo mën lii. Kon bu Yàlla dogalee lii ci moom, te nag ñu ci sant Yàlla, ndax dee la jëkk a bind. Kenn rek la yebal malaaka ci mu ni ko dama jël sa ruu ci bu la neexee. Muy yonent bi. Ci bu la neexee. Muy yonent bi. Mu dem fa ñaari yoon. Kon day ñaan Yàlla cat, Yàlla bu ko cat jiitu. Te li am solo mooy am na ngërëmal waajuram. Kon doy na sant Yàlla.
Man ñaanal naa ko, yaayam ñaanal na ko. Yal na Yàlla nangu. Damay wax ne Yàlla bu ko cat jiitu ci biir bàmmeelam. Ndax Daba, li may faral di wax ne rek, Daba suturaal nañu ñun ñëpp. Daba Boy, wax naa ne ci biir interview, nee naa leen bu fekkee liggéeyal naa doomi Kunta waliw bu kenn dul werante, Moustapha Mbaye mi rodu nañu tànt man moom Cheikh bu Diop. Bu fekkee liggéeyal naa toll ni Kunta di sëtu yonent bi di wàlliw, man ku ma tarbiwul ci Kunta yi amul. Ba ci sëñ Saliou Mbacke, donte nag xaadir laa, ñëw naa bu mu téye sama bopp ca ñëwaan nga ca Xelkom, ñoo jëkk dem Xelkom bi mu jëkkee woote. Maa ngi koy wax di ko waxati. Daba ni ma terale, teral yaayam ji ak i rakam, dina daje ngërëm. Faw Yàlla jéggal, Yàlla soxorul de. Ñun ñoo soxor ñun sunu biir, mais Yàlla soxorul de. Daba kenn du ko isaab si biir baam, incha Allahu. Ndax dencam ba démb, ña demoon gis nañ ko. Waa kër Rawaan Ngom ñëw nañu. Mbàkke Mbàkke yaa nga fa, Faal Faal yaa nga fa. Maanaam daal la ma fa gis ci kilifa, macha Allah, yal na Yàlla xeeb dolli. Yàlla bu ko cat jiitu ci biir bàmmeelam. Dëgg la, métti na lool, waaye sant sunu borom. Daba missionnaire la woon, mission moom mat mu jeex. Waaye Daba, li ma leen doon wax ne mooy li mu doon def ci rajo bi, tolul yaayam ci catam we ci gisaane munul nekk, parce que xam naa leen, may denc ndeyam. Waaye moom la ñu joxoñ nekk yow yaay waxkat bi, yaay wax. Moo tax Daba tàkk. Yàgg naa teral kër gi. Bi muy am 5 ans, bi muy am 5 at la ko camion fiir moo indi amputation boobu. Bi assurance bi génnee, papam jël xaalis ba jëndal ci yaayam oto, nekk nay daw dépense. Dégg ngeen fi may waxee? Kon Daba yàgg naa jox yaayam dépense. Mu ne comme manqué na, matatul jigéen, naa ko ci jëndal terrain, mooy kër gii mu jënd terrain bi. Daba, Yàlla def lépp mu dajal ngërëmal Yàlla, Yàlla di ko may ba mu tabaxal yaayam yi, defar lépp. Sama dërëm demu ci, wallahi, ku dee ak sa bàmmeel, Moussa Ba, sama dërëm demul ci kër gi. Barke Mouhamed, du courant, du ndox, du ma fay. Wallahi, li may wax su ma neexoon yaa
Am naa ay at de, am naa ay at de. Defe naa dee moo gën a jekk, kon jarul may fenn. Daba, il faut mu daje ngërëmal sunu borom, ndax da ko liggéey. Ndey juróom ña booy juróom, gis ngeen ko, ñaanal na ko, gis ngeen ko. Lu mu wax moom fésal na ko. Sama yaay, sama yaay si télé bi, yéen xam ngeen ci dara. Sama yaay, sama yaay, boo ko joxee 5000, daanaka lépp fi lay jëm de. 3500, 1500 yi lay taaba taaba. Xaritam bii tey tuddee na ko doom, Cissé Ngaari mu sëñ Babacar, tuddee na ko doom. Kon Daba, dama koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na dajeeg njéggalal sunu borom, te dina ko jéggal, ndax daf ko liggéey ci dëkk bi, liggéey ko ci askan wi, liggéey ko ci ay waajuram, liggéey ko ci ay rakam, uuf leen. Dama ne mosuma joxe dépense bu mu ximali ko, mais ku doom wàcceeb dépense ak dépense kenn ku nekk, bés bu Yàlla sàkk andi, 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 mu ne la bul joxe di papa. Waay, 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 dama koy ñaanal Yàlla, waay, foofu mu daje ngir sama xol dafa sedd ci moom. Te dama ne yéen journaliste, dama wax ne kilifa yi, dama ne kilifa yi aada, kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ñi fi jóge ak ñi des, depuis jamono yi Mouhamed Kounta ba ci Cheikh Sidi Yaxya, ba ci Baye bu, ba ci ñiy toog, ku nekk toog naa sa tànk nga di ma ñaanal ba ñu wàccee ma seexal ma. May ànd ak Cheikh bu Diop, Moustapha Mbaye mi xam na li ma wax, xam na ci dara. Kon man su ma ñaanalee Daba, faw Yàlla nangu ko. Moo tax bëriwuma lu may wax, parce que bu ma waxee ñu naa yow li nga wax, yow loo waxee rek day am. Moo tax bëriwuma lu may wax. Kii xam na li may wax ba xam na kuy Kunta, Moustapha mi xam na li ma wax bu baax. Yal na ñu Yàlla defal jàmm. Yéen ñii fi desandi yore métier mi, yal na leen Yàlla yiir, yal na leen Yàlla suturaal, te Yàlla bu leen dara pakasal, parce que métier mi ngeen yor, noonu laa jànge tubaab nag, dégg anglais, dégg lu ne, waaye da ngi seen yoon wi dafa bëri pakkatal. Waaye yàlla na leen Yàlla yiiral boppam, yal na leen Yàlla suturaal, Yàlla aar leen, lafal leen cat. Ndaw boo koy ñaanal danga naa yàlla na la Yàlla lafal cat, ndax cat dina topp nit ba ci biir bàmmeel, ñu denc la, keneen ñëw di gas, nga gis loxo ba neewi, cat boo noonu moo dal ci loxol kooku. Kon yàlla na leen Yàlla lafal cat, Yàlla suturaal leen. Kontaan nañu lool ci taxaw bi nga xam ne noonu ngeen taxawee sama taaw bi, mooy sama taaw bu jigéen. Moo koy faral toujours ma wax leen ko, mooy sama taaw bu jigéen, taaw bu mat taaw, taaw bu ma ñaanal. Indi na fii Moussa Mbaye fii, indi na ko fii ba mu jógee Màkk, mu indi ko fii. Boobu xaadir yaa ngi ñëw, man xaadir laa, mu indi ko fii. Ba mu ñëw dama ne bàyyi leen kii, moom bësam la.
Ca Màkka la ma ko waxee.
Wallahi fa la ko wooye, mu ne ma ñëw, mu ne ko bësam la. Dama ne Daba, alhamdulilah rabbil alamin, damay est-ce que man li mu am man dinaa ko am? Lu ma ci xam, xaw ma ci dara, Yàlla rek a xam. Daba li mu am, man de sama doom la, waaye ñee naa ko. Sant Yàlla rek. Yéen it ngeen dolli ko góorgóorlu, fonk seen liggéey, xool li ngeen di wax seen làmmiñ, parce que lépp la wax ci sa làmmiñ bu xësee ba génn rek, bindal nañ la ko, di nga ko waxaat de. Nga yomal xiyaam, làmmiñ dootul wax, day fees del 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 sa gémmiñ. Cër yi nag ñooy wax. Bët la mu doon gis lay nettali, nopp la mu doon dégg lay nettali. Moo tax lépp loo di wax da ngeen ko maîtriser bu mu leer na dëgg la, ngeen génne ko. Bu leen alal jaral ngeen yàq doomu jàmbur, ndax yéen loo leen wax rek mu jàll. Bu dee dëgg mu jàll, bu dee leneen mu jàll. Yal na leen Yàlla suturaal, yal na leen Yàlla jàmmal, yal na leen Yàlla jàmmal. Ñaanal naa leen de, wallaahi azim. Samay sëriñ ñi ngi ci suuf jóge Njaasaan, moo tax ñu ne ma bul wax de. Kon ñaan rek laa leen mën a defal. Yal na la Yàlla fay. Sonn nga topp ci Daba. Yal na Yàlla suturaal leen, yal na Yàlla jàmmal leen, di leen jaajëfal bu baax a baax. Réccu ma nag li ngeen doon xamanteeg Daba, ndax fësal ngeen ko, jóge na fi, waaye mu ngi mel ni Dabaa ngi fi, yéen a ngi fi. Xoolal lii rek, nii la doon wax de, di wax ci télé yi, di wax rek nii, ngeen di ko caméra, ngeen di muy kaf di ree. Bu ñëwee soxna Daba laay déglu, yéen a ko jàllale mu génn.